Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala seydina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa kun mugiisan lana min sarri si hasadin max sharri famin wa sharri ayni yallahu wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihimu max jinihim wa sawaati sum yallahu. Sadit lisaani nawir janaani safid amaani wasid baraahi. Mbokki jullit yi, mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo di ànd ak seen télévision bi nga xam ni moom lañ tuddee Somo TV, dellu seetu na ni ci seen émission bi nga xam ni moom ngeen baaxoo di am, ki leen koy amal di Seydina Alioune Diop, ñu gën koo xam ci Diop Fall. Émission bi nag ñëwati na, muy ndajam yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ne yonante bi nag, xel yépp daal di daj mag yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci réew mi te liggéeyal lislaam, liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba nii dañuy am ndam tey, rawatina fii nga xam ni moom moo di Sénégal. Ndajam yonante bi nag daal di defaat ay jéego, daal di ñëwaat fii ci Malika, daal di seet si kenn koo xamante ni doomu Malika la, nekk tàggkatu yonante bi, di ci yëngu, di ci bay waaram ci gox bi nga xam ni fi la nekk, muy Malika. Tey ñu seet si ko, fas yéene sekk ak moom waxtaan, incha allahu rabbi. Lépp loo xamante ni rot na fi rek, gën ci ànd ak seen télévision bi nga xam ni moom moo di Somo TV, ñu far leen fas leen ko dégtal. Waaye ñi ngi ñaanal bu baax a baax ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci lalu hôpital yi, suñu borom fëgg seen bopp ban mën a delluwaat ci seen njaboot. Ñi nga xam ni ñoom la caabi féete ginnaaw, ñi ngi leen ñaanal suñu borom mu jénn leen fa si jàmm ak salaam. Kon bu ko defee, dañuy daal di dugg ci waxtaan bi. Tey suñu gan nag moom moo di Serigne Babacar Seck. Ñu fas yéene sekk ak moom waxtaan bu am am solo, incha allahu rabbi, ak mbokk yi nga xam ni teewee nañ ko. Kon Serigne Babacar, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Diop Fall, waa kay, tabaarakalla, Seydina Alioune, ñu ngi lay ziar baax a baax, di la dalal, tabaarakalla, di am mbégte, am kontaante. Waaye ginnaaw buñ sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na di sant suñu ñaari waay jur, tabaarakallaa, ndax lépp luñ am ñooma, lépp luñ mel ñooma. Di leen sant baax, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram. Yal na Yàlla sàmm leen te aar leen bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ak mbokki jullit yi ma àndanteel yépp, tabaarakallaahu. Loolu mooy kaddu.
Waaw, jërëjëf sëñ Babacar ci nuyoo yi nga xam ni moom nga ubbee jotaay bi, nekk nuyoo yu ama am solo. Comme ni nga ko waxee rek, di ñaanal wayjur yi, ndax lépp lu doom ju baax am rek na ko sante ay wayjuram. Kon wayjur yi ñu ngi leen ñaanal bu baax a baax, di siyaare suñu baay Ibrahima Seck bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Waaye mu mel ni li Olof Njaay façon di faral di wax rek, mu ni moom saxaar moom saa bu jigee gaar rek day daal di corné. Waaw, bu ko defee ñu bëgg nga daal di nuyoog mbokk yi nga xam ni ñoom ñoo lay seetaan ci télévision bii di Somo TV. Bu ko defee nga dugg ak ñun ci yonent bi, daal di nuyoo ak ñoom. Bu ko defee ñu daal di ubbi jataay bi, daal di xuus si waxtaan bi, incha allahu rabbi, fu neex Yàlla.
Muniyatu azal abdi antumita ala tariqi seyqihi adhalta. Sëriñ Babacar Sy neena lazama ma lazama xataana la min rabbihi mana lahu nawala mumidu kulli awliya rahmani abil abasi Ahmad Tijani ilo suran lana aya mabudu fi zumrati seyqi aya wadudu.
Waaw, tubaarkalla, tubaarkalla, sëñ Babacar, macha allah, ni nga ubbee jotaay bi neex na lool. Xanaa kay gàtt gi dong la ñuy jooy. Waaye incha allah xam naa dina gën a yaatu ci kanam tuuti bu nu sooboo ci waxtaan bi, incha allahu rabbi. Sëñ Babacar nekk tàggkatu yonente bi, daal di féete ci waa kër Sidi Hadji Malick. Sëñ Babacar moom, kañ nga commencé di yëngu ci wàllum tàgg yonente bi?
Waaw, su may à peu près dama koy jox rek 2005, 2006, ndaxte maag mag Abdou Salam Badiane mag la ci Seydina Ali Ndiaye. Yaakaar naa ne bi may jëkk a dugg ci tagg yonent bi, moom moomu laa ci doon àndal. Te li tax ma duggoon ci, te daan ñëw suñu daayira bee ca caaroy kaw, sama wayjur yi ca lañ bokkoon. Wax dëgg Yàlla, mënuma woon dara, xaw ma woon dara, waaye daal may dégg li muy wax, mu may neex lool, mënuma ci dara. Benn jour ma dem këram, toog ak moom nag, waxtaan ak moom, mu ne ma incha allah tagg yonent bi moom kenn moomu ko, bàyyi kenn moomu ko, boo ñemee téere yi, ñemee gëstu, ñemee li ngay wax rek, di nga ci dem. Mooy ànd ak moom di dem ci daayira yi. Des fois bu ma demee ñu ne ma yaay way, jox ma ma way.
Bu ma paree ni leen baax na, ñu ni ma waaw, noonu la de, baax na. Des fois ma jiitu leen tey siiral leen ba nu ñëw, bu ñu ñëwee ma jox leen seen lépp, ñu daal di continuer. Noonu daal ci laa nekkee, ci laa nekkee ba Yàlla di def li muy def. Donc mënagun dara nag, waaye ñu ngi neb nebit di ñaan Yàlla tamit mu yokkal ñu lépp luñ mën, incha Allah taala.
Tubaarkalla, wàññi boo gis ci benn lay tàmbale. Te nit tëbul tëb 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 rek man. Waaye mu mel ni tagg yonent bi métier la. Waaye tamit métier bu noble la. Te ni nit di jàngee métier, moo xam métier bu mënti doon, di tarbiyu patron ba mu gërëm ko, ñaanal ko mu dem. Mu mel ni tagg yonent bi tamit noonu la doonee métier boo xamante ni da nga ko war a tarbiyu. Tagg yonent bi yow, est-ce que tarbiyu nga ko? Am nga koo xamante ni moom nga daan àndal di ko awu ba tey Yàlla def fii nga nekk, wala da ngaa tëb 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 rek ber sa daaray bopp?
Waaw, li nga ma laaj dinaa ci sawar a tontu, ndaxte tabaarakallaahu bi may nekk foofu, kooku noonu bi mu demee, Yàlla boole maag ku ñuy wax Serigne Ndiaye Dabaax ci Géejawaay, may topp ci ginnaawam. Wax dëgg Yàlla, moom tamit mën naa ne sama aliwa ci yonent bi ñi koy yokk moom ci la bokk, ndaxte dëkk bu ne ànd naa fa ak moom, fu ne dem naa fa ak moom, daayir programme bu dul programme fu ne yóbbu nañu fa tabaarakallaahu. Te teewul wax dëgg Yàlla tamit ba léegi mu ngi ñuy teete, di ñu neen fuñ toog dañuy woo, di ñu nemmeeku, di ñu dalalaat, di ñu xelalaat. Ku mel ne Xaaji Malick Maodo fii ci Malika, moom tamit moom laa fi nekkal. Moom mi su ma jàqee moom laay woo, mu naa ne ma tegaatal fii sa tànk, tegaatal fii sa tànk. Wax dëgg Yàlla daal, man moom tagg yonent bi am naa si ñu ma ci jàppale tabaarakallaa, wax dëgg Yàlla. Te ñooñu maa ngi ñaan Yàlla tamit, Yàlla bu Yàlla tas sama yaakaar ji ma gis si ñoom. Wax dëgg Yàlla, ndax rafet na daal, te ñu ngi ma koy defar tabaarakallaa ni mu waree lépp. Yal na Yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp tamit.
Tubaarkalla. Waaw, tubaarkalla, jërëjëf. Mu mel ni sëñ Maodo moom nga wax, moom mi ngi ci jotaay bi. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Nekk jàngkat bu mag a mag boo xamante ni Malika ñëpp bàyyi nañ ko xel. Mën naa ni Malika li muy rëy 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 yëpp, jàngkat tijaan yi fi nekk, bu nekkul leader tamit, daanaka bu nekkul leader, xaw ma kan mooy doon leader. Xam naa ni incha Allah rabbi Somo TV dinañ fa doxantu incha Allah, parce que ne sekk ak moom waxtaan bu neexee Yàlla, bientôt lay doon bu neexee Yàlla. Ba tey bu ñu dellu siwaatee, Babacar jàng na alxuraan wala jàngul alxuraan moom?
Waaw, jàng naa alxuraan ci sëriñ bu ñuy wax sëriñ Fallou Anne, di xarit ci way jur wi. Moom moo nu yoroon, moo nu jàngal alxuraan.
Jàng alxuraan da ngaa wàcc wala da ngaa jàng ba kii rek?
Waaw, danoo jàng ba xaw a sori nag, daal di nekk di ci utum dërëm ji.
Utum dërëm.
Utum dërëm ji.
Kon am nga métier boo xamante ni si nga yëngu bu bokkut ak tagg yonent bi?
Waaw, ñoom alhamdulilah ñu ngi liggéey benn usine bu nekk buntu Pikine. Tabaarakallaa, mi ngi liggéey fer bi nga xam ne moom la ñuy liggéey.
Boo moytul di nga fay publicité bi.
Fa la nekk tabaarakallaa.
Waaw, mais noonu la kuy xalam di ci jaay, ah, barke bi yaay borom.
Te foofu wax dëgg Yàlla bañ fay dem, am na sunu yaay ju baax ju ñuy teete, di ñu tatagal, di ñu defal lu ne. Wax dëgg Yàlla, ba ñuy dem Yàlla ci moom la ko jaarale, moom moo toppatoo loolu lépp. Ba benn jour la xëy rek wax ñu ni ñu dem leen ngeen seeti barab ba. Ba mu demee kam ñu boole loon tamit tabaarakallaa, bañ fa demee, ah, moom tamit mu dalal ñu dal bu rafet, ni la kii sa yaay mooy sama yaay, kon ñun ñëpp lañ ñun dañuy ànd doon ay njabootam. Ba tey jii moom lañ fa nekkal nii. Moom tamit yaay jooju mi ngi ci jotaay bi, ñu ngi koy ñaanal baax, moom tamit di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Yal na Yàlla yokk ko ba mu yëg ni yokku na ci barki Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Tubaarakallah. Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, yéen a ngi dégg li nga xam ni moom la ñuy jéem a taataan ci ki nga xam ni moom moo di Serigne Babacar. Ba tey jotaay bi day wéy rek. Tey moom xam naa ni dina émission bi dina saf sap moom. Tey damaa bëgg mu saf ndax ñu ngi ci wàccaayu burdu wi. Te ku nekk xam na ni moom bu gàmmu teroo rek, xel yëpp ci Tiwaawan lay jëm. Xel yëpp day daj ki nga xam ni moom moo di Seydi Hadji Malick. Ndax yaakaar naa Sénégal ki fi njëkk a taxawal gàmmu, Seydi Hadji Malick moom la. Kon donc tey yaakaar naa kon émission bi moom dina saf sàpp ak burdu, saf sàpp ak Tiwaawan, incha Allah rabbi. Xam naa kon du sori dara, dama lay bàyyi rek, bu ko defee nga yëngalaat ñu. Ndax fi mu toll nii suñu yaram yi xaw naa seddu trop. Bëgg nga yëngalaat saal bi ba mu yëngu. Bu ko defee jàng gaa yi aw la mu neex, bu ko defee ñu continuer waat waxtaan bi incha Allah rabbi. Waaw, ayca bisimilah.
Wasalliyan ya ilahi wa juziyan abadan anna Muhammadan al-mukhtar fil qidam.
مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
محمدنا وواجب طاعة اتباع الذي يأتي من الأمم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
أخدي Mamadou ne لها العلاماتها لو إن أعظم إهمال سنته من جملة الأمم.
محمدنا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا
أخا محمدنا
المختار في القدم.
Mamadou ne وليس نفع على حب بلا أمل وتابعا سنة المختار تغتنم.
وصليا يا إلهي
واجزيا أبدا
Seydi El Hadji Malick ne
أن
محمدنا
المختار في القدم.
Mamadou ne وليس نفع على حب بلا أمل وتابعا سنة المختار تغتنم.
وصليا يا إلهي
واجزيا أبدا
أيوة محمد
المختار في
Sidi El Hadji Malick ne وليس نفع على حب بلا أمل وتابعا سنة المختار تغتنم.
وصليا
يا إلهي واجزي أبدا محمد
مختار.
Malik fama nena yonen وليس نفع على حب بلا أمل وتابعا سنة المختار تغتنم.
وصليا
يا إلهي واجزيا أبدا محمد وكثرة السوق في الإيال سيدنا من العلامات قبل ذاك ذا الخمام.
على نبي
عليهم أجمعين ربنا
سلام دائما عام
Jugu faama neena wa kadru zikri salaatu nusuma nusratu dinihe taxalluqu ma qad jaa min azhumi.
على نبي
أجمعين ربنا دائما
عام بزاد
فاونين تعزمه والتزاز حين تشكر حب القرآن وأصحاب له الكرام.
على نبي وعليه
أخا إنا ربنا
دائما عام
Maodo Malick nee na innal qur'ana huwal mizanu ta'rifu minhu ma xawita min al aswaxi wa sadame.
Ndeysaan.
Axa ajmaina arabina.
دائما عاب.
Faama nee na salim ala seydi xusat safa atwo zawil kabaili kay yanjo min nihame bi wa alim axa ajmaina sala rabbina daiman ama bisabihim.
Ah, fa tabarakallah, macha allah. Ah, sëñ Babacar, mu mel ni tooyal nga xol yëpp, wax dëgg Yàlla. Ku dégg nii ngay jàng de xam ni njàng mi set na te it jaar na ci yoon. Ñu ngi lay ñaanal ci barke bi yonent bi, Yàlla nga àggale.
Amin ya rabbi, amin.
Ah, tabarakallah, sunu xol sedd na lool. Xam nga Malika moom, wax dëgg Yàlla, ñi fi nekk dañuy nekk ay jàmbar yoo xamante ne dañoo nangoo gëstu ci diina ji. Ku xam nga ni ku xool sa jëmm ji, xool at yi nga am, xool ni ngay taggee yonent bi, xam ni tubaarkalla, xam ni yaa ngi ciy gëstu bu baax a baax. Macha allah, Yàlla na suñu borom la fal la cet, bàyyi la ak sa bopp ba nga àggale ak gaa yi lay aw yëpp. Tubaarkalla, sëñ Maodo maa ngi koy dégg mi ngi riim yu baax ci suuf moom.
Waaw, moom
Moom tubaarkalla, moom jàmbaar la. Ah, tubaarkalla, xasida bii nga doon jàng moom, kan moo ko bind?
Waaw, bi Seex Seydil Hadj Malick moo ko bind.
Ban xasida bi, ban xasida la?
Moom mooy Xilaas.
Mooy Xilaas Tubaarkalla, macha allah, am na solo lool.
Waaw, mooy Xilaas Zahab, waaw.
Tubaarkalla, Xilaas Zahab de moom, tubaarkalla. Waaw, mu mel ni ñu ngi ci wàccaayu burdu. Man bëggoon na noo xam burdu, lan mooy njariñu burdu ak lan moo waral ñu burdu am ci gàmm, ñu koy teeroo gàmm gi. Ndax gàmm, yaakaar naa li ci des bariwul, te boo xoolee semaine, dañuy jël benn semaine bu Yàlla yépp ñu jagleel ko burdu. Njariñu burdu dëgg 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 lan la, boo na ko mën a wax?
Waaw, burdu bi maanaam mooy comme ni ñuy teeroo, comme màggal gi ni muy ñëwee, gars yi di ko teeru noonu, di def safar geeg yooyu noonu, waaw.
Macha allah.
Léegi nag maanaam ñoom tamit burdu bi noonu la ñuy teeroo guddi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ko xam burdu, yaakaar naa ne tamit ñi ko bind, Sayyiduna Muhammad moo ko bind.
Tubaarkalla.
Kon loolu moo waral rek ñu koy teeroo. Aha, loolu mooy njariñu burdu.
Tubaarkalla, am na solo, macha allah. Bu ba tey buñ delluwaatee ci tagg yonente bi nga xam ne moom ngay def, programme yi nan la demee ci yow, ba xam yaa ngi am ay programme di jénn di jàngi, wala Malika rek nga nekk di fi yëngu ci daayira yeeg yooyu? Say programme nan la demee?
Waaw, programme moom maanaam yi ma ci am bareegul noonu. Am naa ci benn boo xam ne boobu moom man maa koy jàngal sama bopp, muy weeru koor gi lay doon, deuxième dimanche ci koor gi, mooy daayira bi ma la wax rek ne la ci la jànge way. Boobu ñoom ñoo koy def. Léegi bi ñu ci defee nag seen programme, am na ñu ko doon way sax, waaye ren nag mooy sama première année ñu yëkkati ko teg ko sama loxo ni ma comme ñi doon way dem nañ ba gis nañ ni kat léegi mën nga koo taxaw, ñu bàyyi la daayira bi. Kon yow tamit dañ lay jox sa wàll, yow tamit programme baa ngoog, sa programme la.
Mu mel ni yonent bi ngay tàgg, mu mel ni yaa ngi ciy laaj xaalis gars yi, cachet bi fu mu toll? Cachet bi.
Non, Kooku moom laajaguñ.
Cachet bi. Babacar, bàyyi li ngay def. Ci gars yi laa bokk de.
Kooku moom.
Ci gars yi laa bokk. Gars yi bala ñu laa jàngaloo fa am yëkkati xaalis bu weex tàll jox la ko.
Non, ndigal loolu moom jotaguñ ci.
Ah, jotagoo ci ndigal.
Dañuy
Da ngay jàng di may wala da ngay jàng di leble?
Ah, dañuy dem daal, buñ demee, ah, buñ ñu waxee tamit bu donc buñ ñu joxee luñ mën a jël tamit ñu jël, waaye moom daal duñ ñu kenn li nga ñuy jox moom. Moom daal dañ koy def tawasul te yonent bi rek tax daal.
Ndeysaan, tubaarkalla. Waaw, yonent bi rek moo am fay moom. Tubaarkalla, kuy jëm ci yonent bi, yonent bi moo lay fayal boppam. Xam naa ne classe Maodo gi moom, ku leen bëgg a yëkkati moom, faa nga yor xaalis bu weex tàll moom ñu door laa jóg. Ñoo si classe Ibrahima Kane gi. Tubaarkalla, ba tey mbokk yi, ñu fàttali leen rek, yéen a ngi seen émission bi ñu tuddee Ndajem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñu nekk Malika, seet si kenn ci doomu Malika, muy Serigne Babacar Seck. Mu mel ni dégg ngeen li fi jot a am as néew, mu développé ko ci boppam, ci ay jaar-jaaram, waaye tamit daal koy jaarale ci yi nga xam ni mooy yonent bi ni mu ci nekkee, mu nu koy leeralal benn par benn. Ngeen dégg tamit matxu yu am solo yi nga xam ni mi ngi ñu koy jox, di dugg ak ñun ci yonent bi bu baax a baax a baax a baax. Ba tey yéen ak ñuy topp, waaye nag maa bëgg ngeen may ñu tuuti rek, bu ko defee ñu dem rési, bu ko defee ñu dem jëli ji éléments yi nga xam ni am nañ ko fa, ñu nekk ay kàddu témoignage yoo xamante ni am nañ ko ci Serigne Babacar. Bu ko defee ñu seetaan rési boobu, bu ko defee daal di dellu siwaat incha allahu rabbi. Soxna Kiya, bu fekkee jàppandi na, incha allahu rabbi ngeen jox ñu ko.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora, rawatina yéen ñi safoo seen télévision Somo TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, tey nag ñu ngi ñëw fii ci Malika seet si benn tàggkatu yonent bi ñu naan Babacar Seck. Ki ñu janoo nag muy papam, ñu koy laaj lan la xam ci Babacar Fall.
Alhamdulilah, xanaa dolli sant Yàlla rek subhaanahu wa taala, ndax dafa wax ni tàggkat yonent bi, yonent bi def na ci man lu rëy. Loolu ñun ñoo ko gën a gis, ñun ñi ko jur, ndax xamoon nañu Babacar démb, xam Babacar tey. Kon loolu mu wax wa ma sa inna illa bi ma alim na, mën nañ ko seede ci parce que ñun ñoo ko jur te xam nañ ko, muy lu ñu teg suñu bëtit. Bi mu doog a commencé, dama koy soow ci bàyyil dox guddi, bàyyil nit ñi tëdd nga leen di fëgg. Waaye ginnaaw bi ma xoolee gis moroom yi, ñenn ñi nekk ca tëli ba di gens, ñenn ñi nekk ca musique ba, ñenn ñi nekk ca yeneen, moom Yàlla xiir ko ci muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la dal di nag mën a toléré yenn yi. Di ko ñaanal it fi mu teg tànkam mu bañ ko teggi. Dama koy wax ni ko del gëstu bu baax, ndax jàng dafa metti, te jamono booy téye micro yaakaar ne benn xam-xam umpatu la. Kon da ngay jàng, góorgóorlu, yokk sa alliwa. Képp koo gis rek ni jàngkat la, àndal ak moom, loo mën a dolli ko ci moom nga dolli ko ci moom. Ñaareel ba nga boole ko ak sa métier, ndax jàng yàggut, as bu néew rek sa doole jeex, sa rakk xew nga xewi yow. Comme ni ko aji Maodo di waxee, mu ni màggat na, waaye Maodo bu li mu màggat màggat ba léegi moo leen man de. Ba tax na kon tabaarakallaahu ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant waa rajo bi tamit, ndax lii ngeen def rëy na, neex na. Yéen ñi seetaan it, bu leen jàpp ne émission bu jàll rek la, na ngeen jàpp ne am njàngale la. Ndax film bii bay bi ñu ko tegee, yéen ñëpp kenn ku ne loo ci wax dina génn, sa jëmm dina génn. Ëllëg fa nu jëm tamit mooy fii nu nekk tey. Lu fi waay wax tey jii, ëllëg bu nee barsàq wala bu ñu dekkee nu ñëpp dañuy diw yaa waxoon lii, diw la moo defoon lii, diw la moo defoon lii. Kon télé bi tey am njàngale la, waaye ab soññi lam ci diini. Di nuyu waa daayira bi, góor ñi ak jigéen. Di nuyu aji Maodo Malick Dieye, di nuyu tàggkat yonent yëpp, waaye teg nuyu bi ci loxol aji Maodo mu jotalal ñu ko ci tàggkat yonent bi yëpp. Gis nga ni ñu dëkkee, ñi ay waa kër maam borom Touba lañu, ñii waa kër Cheikh El Hadji Malick lañu, ñi waa Laayeen lañu. Waaye lañu alxuraan waxoon ni innamal mu'minuuna ixwa, ñun koñ bii noonu la ñuy dund, te nañ ciy ñaan jullit yëpp dund loolu. Wa tabaarakallaa, ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di ñaanal rajo bi, yàlla na ko Yàlla barkeel, la commencé ci directeur ba ba ci ki ci topp, ba ci ki ci topp, ci gën a suufee, yéen ñëpp yàlla na Yàlla defal leen tawfiix, defal leen taysir, lépp lu ngeen yittewoo te mu neex Yàlla, yàlla na ko Yàlla yombal. Di sant yaay Babacar, ndax moom jigéen la joo xam ne tabaarakallaahu jàppale nañ ci biir, jàppale nañ ci biti, jàppale nañ it Babacar. Kon moom it ñu ngi koy yónnee cant ak nuyoo, di nuyu suñ njaboot bopp yëpp, ba ca Mohamed ma ca àll ba yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla fan wu gudd ànd ak wér ak sutura bu sax àdduna ak àllaaxira. Di leen xamal ni jaamu Yàlla ak liggéey daal man mooy sama ndigal tey ak ëllëg, ka ne ci àll ba ak ki ne ci kër gi. Ñoom ñëpp xam nañ ne man képp ku ma waxal ci daan rek laa wax ak yow, demal nga liggéey, jógal jaamu Yàlla. Man ñaari bëgg-bëgg rek laa am, waxuma kenn sax liggéeyal jox ma loo liggéey defal sa poche, mais liggéeyal jaamu Yàlla. Man lii laay santaane sama doom, di ko sant mboolem yéen jàngkati yoon, tàggkati yonent yi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp, yal na Yàlla dolli sutura.
Waaw, comme niñ ko déggee rek, comme ni ko suñu papa waxee rek. Waaw papa, nag ñu bëggoon nag nga ñaanal télé bi nga xam ne mooy télévision Somo TV, waaw.
Waaw, incha Allah loolu dañ ci sawar incha Allah. Te ñaanit Yàlla mooy ki ko santaane, moo ni woo leen ma, ma wuyu leen, ñaan leen ma, ma may leen. Dellu wax ni inna du'a zilaul mu'minina, ñaan mooy ngànnaayal jullit. Kon télé bii tey, télé bu ko raw Yàlla na la dab ba raw la, fu mu bëgg a yeggit Yàlla na fa yegg. Yàlla sàmm ko, sàmm personnel ba ca liggéey yépp, ba mboolem fu télé yegg rek Yàlla na passé foofa, ndax lii tuutul.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ki yonent bi, di leen ñi Babacar mi papa mi lay sant, parce que man bu ma duggee Malika bi gisuma fi kenn ku dul moom. Yàlla baax na, jullite na, yar na njabootam yi ki diine. Looloo tax man ma gën koo jàpp. Fii lu la mën a jaaxal ki diine, boo ñëwee waxtaan ak moom rek dina la ko wax.
Ilimaan mooy suñu ilimaani koñ bi yëpp. Tey doomam Yàlla jox ñu ko muy ànd ak ñun ki daayira bi. Yar boobu lañ ko yar, bu mu ko yaree loolu lañ ko xamal, mu def ñépp yaayam. Babacar amul benn problème. Ñun ñoom ñaar rek lañu yoree ki daayira bi, moom ak président bi, waaye ñoo yore yépp. Dinañu yenu ba ñooy yenu ay kin, ba ñooy yónnee ay bagaas. Loolu ki yarin bi la, ndeyam ak yaay ak bapaam lu ñu ko yaree la. Kër gi tabaarakallaahu macha Allah, lii foog mi am fi lu ëpp lii sax dina fi am. Waaw, loolu xam naa ko parce que kilifa la, te kilifa boo xam ne jaxasewul, duggul ki kër jàmbur, amul leneen lu dul kaay wàcceel ma kaamil, amul leneen ñu ne lii am na mu ñëw toog, waaye doo ko gis fenn foo xam ne di nga ko gis muy waxtaani, mbaa doo gis fu muy taxawaalu, doo ko gis. Moom mooy papi Babacar mii lay wax tey. Su may gërëm moom lay gërëm, parce que boo gisee Babacar dem ba mu toll nii tey, Yàlla ak yaayam la ak papaam. Yaayam mi noonu la mel ak ñun, jàppañu wax, amul benn jot sax bu muy toogaani ak nit ñi di garam palaasu, amul benn jot boobu. Këram la ak fu muy liggéey. Man kay maa ngi sant rajo bi bu baax. Yal na leen Yàlla yokk ki barke yonent bi, ki barke Fatiha ak salaatul Fatiha. Ngeen ñaanal ñu nag suñu elimaan bi, Yàlla yóbbu ko mag, ñu teeru ko, ngeen ñëw fii ngeen fekkee ko yéen ñëpp. Moom la ñuy ñaan Yàlla ki barke yonent bi, barke Fatiha ak salaatul Fatiha.
Lii lu rëy la. Ku lebal Yàlla benn nag mu fay la 10 mbaa 70 mbaa ba lu ko soob. Wallahu yudaa'ifu liman yashaa, ba lu ko soob. Kon Yàlla mi fay, Yàlla na Yàlla fay la ko soob. La ko soob Yàlla moom kenn mënu koo lim, waaye Yàlla na Yàlla fay leen la ko soob. Su ngeen paree ñu joxe ñaan, yéen ñu bokk ñaan, tàllal Yàlla loxo. Yàlla mën na cee rus benn jaam, nangul ñu ko ñun ñëpp. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyoo di ziyaara bu baax, di ndokkeel waa télé bi Suma TV, di leen ñaanal fu nu bëgg a yegg, yal na leen fa sunu borom yeggale. Waaye rek ku wal mburu tudd dëkk, muy sunu wayjur, di sunu sëriñ, di suñu imam, imam Ibrahima Seck, di wayjuru sëñ Babacar Seck. Ndax bu doon toona mu amaanaka duma xam Babacar, kon moom la. Kon tabaarakallaahu ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko wàcce ci wàccuwaayam bu baax. Di wax nag ci Babacar Seck, moom dafa nekk kenn ci man. Babacar dafa nekk kenn ci man, koo xam na ne lépp loo xam na ne man lu may taxawal la, ak lu mu néew néew néew, kenn du ko ci jiitu, kenn du ko ca man. Te baadoola rek lañuy defal njekk muy yoori lex naan daa ko yeyoo. Moo tax ma nit lépp lu mu nekk ma nekk ci ak moom. Waaw, ànd loolu la, ànd loolu lay jariñ. Waaw, loo nekk mu nekk na la ca, lu mu nekk nekkale ko ca, bu ko xeebal daraam. Kon xeebaluma sama dara, moo tax ma itam xeebaluma ko daraam. Waaw, mi ngi ma am koy, mi ngi may dimbale ci côté bu nekk, ba ci daara ji ma yor. Léeg-léeg may voyage, kaay nekkal ma ca daara ji, mu ñëw nekk ci. Ba ci programme yu ñuy def, tabaarakallahu, da koy ñëw àndante kook ñun. Kon yooyu te bu ma neexoon ma moom mu ne kii daal tàggkatu yonent bi la, may tàggkatu yonent bi. Waaw, su ko defee lépp day indi ak defante, mais bu amee ñu koy def moom bokku ci. Waaw, te bari na nag ci géew bi, waaye loolu jikko la boo xam ne bu nu war a raxas la ci géew bi, ndax ki gën ñëpp ñu di ko tagg, suñuy xol war na laab. Ñun war nañoo laabalante suñuy xol ci biir ak ci biti, ñu bëggante, soppante, ndax ki ñu bëgg muy yonent bi. Soppagunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa bi ci des rek, ñi ngi waajal gàmmu. Bu ñu nee gàmmu nag, tabaarakallahu, xel yu bari daw dem Tiwaawan, mu Seex Seydi Xaaji Malik radiyallahu anhu. Sànq sax maa ngi dégg ñu ngi ko koy laaj Babacar ndeysaan, waaye tontu moom laaj bu la bettee rek man la, ndax Muhammadul Busayri moom moo taalif burdu, te burdu yi dafa nekk 10 bunt, te gàmm bu weer wi teroo chaque jour dañuy jàng benn bunt ba 10 fan yi mat, burdu bi jeex, ñu noppalu benn fan, ca 12 fan ci la ñuy gàmm.
Su ko defee loolu moo tax moom si maam Alaaji Malick jël ko, tabaarakallaahu, di ko teeroo yonent bi, waaye bind ko. Su ko defee it, tabaarakallaahu, gàmm mu nekk loo xam ne ñépp la war, ndax màggal juddug yonent bi la, sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag ba mu ko wootee dane nañ ñëw màggal ko, feeg nag lu xaraam amu ci, nañ ko màggal. Waaw, ku fa dem nag def fa solo xaraam, yow la, waaye du moom. Kon su ko defee loolu nañ ko bàyyi xel bu baax, nañ ko waajal niñ koy waajalee. Buñ demee, tabaarakallahu, julli ci yonent bi, jàng alquran, def ay istighfar, tabaarakallahu, lu ñu fa lekk mu néew mu bari ñu reesale ko ay salaatu ala nabi, ay istighfar, tabaarakallahu, jéggalu sunu borom. Su ko defee daal ñi ngi kontaan, ñi ngi bég, sunu xol moo sedd ci Babacar ba li ñu bëgg a wax ci moom lépp dañuy bañ sax mu nekk cat, waaye daal tabaarakallahu ñu ñaanal ko Yàlla fu mu bëgg a yegg rek mu yeggale ko fa. Yaay Kadel, tabaarakallahu, ak mboolem waa daayira soppee nabi yëpp, ñoom it ñi ngi yónnee seen nuyoo ak seen ziyaara ak seen kontaante ci yow, ndax yaa ngi leen di sugbal, di leen guddil, di leen bëccëgal, di leen ngondal. Kon bég nañu, seen xol sedd na. Su ko defee daal soxna si, loolu daal la ñu am ci témoignage buñ doon joxe. Tabaarakallahu, di nuyu nag sama xarit bi nga xam ne man ak moom 1000 lañu ak 5000. Tabaarakallahu, muy sëñ Diop Fall, comme ni ngeen koy waxee, sëñ Aline. Tabaarakallahu, ku jàmbaare lool démb, tabaarakallahu, maa ngi koy dégg di bég, sama xol di neex. Te loolu mooy li am solo. Ñun ñi dañu war di bégalante ci sunu biir. Kenn ku ci nekk la sa moroom di def nga di ko bégee. Su ko defee rek mooy tax sunu cofeel ci yonent bi mën a gaaw, mën a yokk. Kon daal soxna si, kàddu yaa ngi noonu, mi ngi gudd. Di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Kon yéen a ko déggandoo, lii nag lañ andi woon fii ci Malika. Waaw, ñuy delloowaat rek réseau bi kii nga xam ne mooy Diop Fall, di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.
Ok, jërëjëf waa Régie ci élément yu am solo yi nga xam ni andil ngeen ñu ko, te mu nekkoon ay kàddu témoignage yoo xamante ni mi ngi jëmoon ci jëmm ji nga xam ni moom lañ dalaloon, te muy Serigne Babacar Seck. Mu nekk nit ku nekk li ngay ñaan Yàlla suñu borom, sekkanteeg nit ñi teraanga, ñu lay waxal lu rafet, te loolu dong leen gis ci élément yi nga xam ni moom moo jàll. Ndax nit ku nekk li nga wan nit ñi rek, loolu dong lañ lay seedeel, ndax wama shahidna illa bi ma alim na. Mu mel ni sëñ Babacar, dégg nga kàddu yi nga xam ni moom la mbokk yi jot a seede ci yow. Kàddu yi nga dégg nga ko, lan la def ci yow ak yan kàddu nga ciy sànni?
Waaw, alhamdulilah, ñu sant Yàlla, dañ leen sant rek. Leen jàmm, jàmm wax dëgg Yàlla, ndaxte lépp ñoom ñoo ko waral, seen baax la rek, ñoom ñoo ko waral. Ngeen ñi fi daje mbooloo mi rek, samay mën naa ne samay yaay rek a fi toog, barakallah, te loolu lépp seen oyof, seen baax rek moo ko maye. Moo tax ñu ñëw, Yàlla sant ñëpp, gërëm ñëpp rek.
Tubaarkàlla, macha Allah, wax dëgg Yàlla am na solo. Mel ni Olof Njaay day faral di wax naan nit moom mën ngaa luye baas, luye chaise, waaye nit ñi kenn mënu leen a luye. Kon donc nit booy jëflante rek, jëflante la nit ñi lu baax. Amaana tey suñu borom sa xol loolu la la fay, moo waral mbooloo mi nga gis ni fi dajee nii. Macha Allah, am na solo, tubaarkàlla. Ba tey bu ñu dellusiwaatee rek, yonente bi lan la def ci yow? Ndax nit kuy yëngu ci dara, sa comportement ak lépp war naa mën a méngoog ci ki nga xam ne ci moom nga dëgmal. Te ñun benn roy waay lan am, muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen jikko la soppi ci yow ak lan la def ci yow?
Waaw, comme ni ma ko waxee woon sànq rek, yonent bi moom def na ci man changement. Ndaxte ni war tax ma xam ne def na ci man changement mooy, wax dëgg Yàlla, am na yu bari yu ma doon def yoo xam ne ñemeetuma koo def. Te li waral ñemeetuma koo def mooy damay nekk ci daayira yeeg programme yi di tagg yonent bi. Kon yaakaar naan su ma defee naka sudul noonu, demaat ci ñoom di fa tagg yonent bi, kon kenn du xam lu muy nirool daal. Looloo taxoon daal ma wàññeekuwaat rek ni naa bàyyi yëpp ngir yonent bi nag. Waaw, dëgmal yonent bi rek nag. Man lu dul yonent bi sax fi mu ne nii moom soxlawu ma ko. Man daal lépp ci yonent bi rek, bañ naa ko ci laay xëy, ci laay goon. Waaw, ginnaaw su ma wàccee sama métier daal, amaatuma feneen soxla. Waaw, moom yonent bi rek.
Tubaarkalla, ci yonent bi ci ngay xëy, ci yonent bi ci ngay gont. Tubaarkalla, fan nga teg sa bët ci yonent bi ak fan nga bëgg a àgg ci way yi nga xam ni moom ngay def nii?
Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg nañ cee egg fu kawe suñ njort, foo xam ne tamit bëgg nañ daal fi ñuy dégg ñëpp ñu dégg ñu fa. Waaye ginnaaw loolu tamit daal nañ ci suturlu, ginnaaw boole ko suñu liggéey luñ ci am tamit, comme ni ma ko waxee woon rek, Dund ba suñu way jur daal dem yonent, dem ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëwaat.
Incha allah.
Ñu tàntal ko fii di ko taggal yonent bi.
Tubarkalla.
Ndaxte ñun amuñu lu dul yonent bi nag. Waaw, ñun daal loolu lañ ci xool daal.
Tubarkalla, am na solo, mu mel ni am na solo. Ba tey bu ñu dellu siwaatee ci point yi, Babacar moom ku ko bëggoon a jot pour mu jàngal la, sa cachet fan la toll yow jamono ji ñuy wax?
Non, ñun moom wax dëgg Yàlla moom du kooku moom kase moom tollaguñ foofu. Te ñun tamit dañuy xool daal ni dañ comme yonent bi mooy tax ñuy def, nañ def rek. Buñ demee nag booñ joxee dinañ jël, waaye duñ ni la nangam nga ñuy jox nag.
Maanaam da ngay jàng di maye wala da ngay jàng di lebele?
Ah.
Da ngay jàng di maye wala da ngay lebele?
Ah, moom daal buñ demee moom nañ dem rek. Ah, buñ demee daal luñ fa am tamit xam ne am nañ ko fa, waaw.
Tubaarkalla, xam naa ne classe bu Maodo gi moom ku leen naroon yëkkati moom, naa ne faaw nga yor moom ay millions yu bari moom. Su boobaa ñu door a jóg. Waaye yor nga junni yu baree baree bari. Jàngkat danoo bëgg kii bi de.
Waaw moom.
Ah, tubaarkalla, am na solo. Mu mel ni yonent bi moo mel noonu. Yonent bi moom lu ko waay defal rek jar na ko, waaye yonent bi kenn mënu koo fay. Kenn mënu koo sax fayal laa wax. Yonent bi donc moo mën a fayal boppam. Ndax benn bayit bi nga xam ni yaa ngi koy matxu di ko jëmale ci moom, nit ñi di ko dégg rek, loolu jar nay milliards. Ndax turam ci nopp bu mu tàbbi rek, nopp boobu xéewal yi dong lay doon. Kon jàngkat yi na ngeen lépp lu ngeen mën ci ñoom na ngeen def ci ñoom. Waaye tamit may lancer benn message, yéen ñi nga xam ni yéen a dëkk ak jàngkat yi, ñuy tàggkat yonent bi, ku leen gën a riis ci àdduna Yàlla sàkku ko. Bu yonent bi wéyee, mag ñu baax ñi wéy, ñoom ñoo fi nekk, ñoo fi représenté yonent yi. Ñi nga xam ne yéen a nekk ci gox yi dëkk ak ay tàggkatu yonent bi, lu ngeen man ci ñoom na ngeen ko def, na nga leen jàppale, ndax ay sëriñ lañ. Ku def ci ñoom yonent bi mi ngi def ci ñoom, ku deful ci ñoom yonent bi mi ngi def ci ñoom. Kon na ngeen ci teg seen loxo bu baax a baax a baax, bu ko defee ngeen góorgóorlu ci jàppale seen i jàngkat, incha allahu rabbi. Ba tey mbokk yi, ñu fàttali leen rek ba tey ci émission Ndajem Yonent bi, ñu nekk bitim réew bari fa lool di ko bàyyi xel. Gannaaw Demba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Yow ci Somo TV nga bokk, ñu ngi lay siyaare di la jox sa wàccuwaay, di siyaare bu baax waa équipe Somo TV bi yëpp. Ba tey sëñ Babacar, ñu dellu siwaat rek ci waxtaan bi. Mu mel ni ñu ngi ci waajtaay yi nga xam ni mooy waajtaay gàmm gi. Tubaarkalla, ku ne gis na ni jóge nañ ci màggal, gàmm ci topp. Te ku ni gàmm ni Seydi Hadji Malick. Mu mel ni sànq xaw nga koo junj, am nga loon ci leeral. Gàmm gi noo koy waajalee yow, ak yan message nga ciy joxe ci ñi nga xam ne ñoom ñooy waajal ngir wuy ji Seydi Hadji Malick? Yan message nga ciy joxe ak noo koy waajale?
Waaw, gàmmu gi maanaam niñ koy wàccaaye mooy kuy dem na Yàlla ak yonent bi borom bis bi rek tax nga dem ca. Boo ca demee nga def fa la Yàlla santaane, bàyyi fa la muy tere. Waaw, man nag man comme ni kaay di def buñ demee gàmmu naan dañuy nekk ci yonent bi yooyu noonu, dinaa ciy def. Waaye nag li jëkk mooy sama waa daayira ñi nga xam ne ñoom laay àndal nag, su ma demee ñoom laay àndal ca liggéey ba ñu liggéey la ñuy liggéey ba pare, fu may dem doog a mën a dem.
Tarkalla.
Waaw, daal noonu laay wàccaay sama wàccaay.
Waaw, xam naa dinaa waaj gàmmu ñëw nga invité ma.
Daaw.
Bu ko defee ma ñëw Tiwaawan. Bu ko defee ñu pelloo incha allahu rabbi, tabarakalla, ah, incha allahu rabbi, bu neexee Yàlla. Kon mbokk yi, ñun ñëpp noonu ko waajal. Yàlla nañ suñu borom yóbbu ak jàmm ak salaam. Bu ko defee sunu sang boobu Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Seydi Hadji Malick. Ku nekk gis na jëf ju baax ji nga xam ne jëf na ko ci diina ji. Wallaay bu du woon ak ñoom rek Sénégal kenn du xam fu mu jëm. Yàlla na leen Yàlla fayal. Ñoom ay nit ñu baax lañu, ay kilifa lañu, te defaral nañu su àdduna ba lépp jag. Kon ñun rek ñoo ci des. Jullit nag day xam ne jullit la, li ko fi Yàlla bàyyil mu topp ca loolu. Te ñun yonent bi lañu Yàlla bàyyil ngir ñu topp ci moom. Yonent bi gisaguñ ko nag, mag ñu baax ñi leen gis. Mag ñu baax ñi jëf-jëf ju rafet, jóge fi bàyyi fi seen i njaboot, seen i njaboot nan topp ci ñoom, lépp lu mën ci diina ji ñu góorgóorlu ko. Kon Babacar, macha allah, tabarakallah, kàddu yi am na solo lool. Ni ngay waaje tamit gàmm gi, xam naa ne am na solo lool. Ba tey ñu dellu si waat, Babacar, am na ay kuréel yoo xamante ni ay soppeem lan, fans club wala amu ko? Ndax loolu xew na ci jamono ji lool. Classe boole ndiir gi moom, ñoom dañoo bëgg ay affaire soppe yooyu, ñoom dañoo bëgg affaire yu xumb yooyu, ba xam am nga ko wala amu ko, foo toll?
Daal naan daal bu amee benn xarit bu dëgg bu tax ñu naan xarit, Sëriñ Abdou Thioune lañ koy wax, ndax moom mooy sama président daayira, mooy sama xarit, mooy sama lépp nag. Moom lu may waxtaan sax moom laa ci waxtaanal.
Ndeysaan.
Waaw.
Tarkal.
Moom mi ngi ci jotaay bi moom tamit. Moom mais moom mooy sama lépp, moom mooy sama lépp. Bañ naa ko ba suñu kër fii boo ma fa gisul maa nga këram. Fa la ñuy toog ñu wax dëgg Yàlla, buñ fay waxtaan tamit duñ génn lu neexul Yàlla, lu neex Yàlla rek lañ fay waxtaane. Muy bu baax tamit. Man daal foofu daal laa ci am.
Tubaarkalla, am na solo. Mu mel foo toll ci wàllum cassette ak yooyu, cassette am nga cassette wala amu ko?
Waaw, wàllum cassette bi moom tamit comme liñ la ci waxoon rek, nee nañ am na kuñ ko proposé woon pour ñu def ko, mais dañ cee amagul ndigal nag, moo tax mënaguñ ko def. Ndax ñi ñu wéeru seen ginnaaw daal, tant que waxaguñu ñu def ko, wax dëgg Yàlla duñ ko def. Man wax naa ko, nee naa man du ma joxe bopp rocc làmmiñ, te bu ma xasee ba jox la rek, man lépp laa lay jox, topp sa ginnaaw.
Haj Malick tabaarakallaahu, moom mi su ma amoon programme boo xam ne dama cay dem, mu woo ma ni ma bul dem, dama yebbi. Waaw, dama yebbi, ndax moom mi lu bari nag wax na ko ci man, lu bari da koy def ci man. Bari na jotaay yoo xam ne tamit du fa teew, man la fay teewal. Kon yaakaar naa ne kooku noonu amoo leen loo mën a def te moom du ko dégg.
Tubaarkalla.
Loolu mooy kii la.
Ba tey noo def ak sa relation yow ak jàngkat yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi, muy jàngkat tiijaan yi, muriit yi, laayeen yi, xaadir yi? Ndax Malika gis nañu jàngkat yëpp benn lan, takkat yonent yëpp benn lan, ak tarixa bu mu mënti doon nag ñoom ñëpp benn lan. Sa relation yow ak yeneen tarixa yi ak yeneen waykat yonent yi fi nekk, nu mu demee sa relation yow ak ñoom?
Waaw, foofu tamit alhamdulilahi rabbil alamin, ndaxte Malika moom dama koy faral di wax sax, nee naa Malika li fi am ci yeneen ñi tagg yonent bi moom yombul mu am ci yeneen, gisuma ko ci yeneen gox yi bokk. Parce que Malika boo ñëwee, waykatu laayeen yi, waykatu xaadir yi, waykatu murid yi, ñëpp dañoo ànd. Ba démb rek moo ci mujj, yaakaar naa programme bi ñu doon def Sorano, gis nga ko, maag sama baay Ibrahima Kan ñoo ànd. Te man baay Ibrahima bañ na ko fi mu ne nii, ba mu xamee ne sama wayjur noonu la tudd ba léegi, waxatuma kii doom, sama doom rek la may wax, sama doom. Bari na jotaay yu muy dem daf ma koy wax, ma ñëw ànd ak moom. Ñoom ñëpp, ñoom boole ñoom ñëpp daal, wax dëgg Yàlla, ku ci gis gisee ak man da ngay mel ni ku gis sa morom. Te war mën naa ne ñoom ñoo ma mag fuuf, waaye wax dëgg Yàlla dañuy kaf ak man, réew ak man, di def lu nekk daal. Tabaarak laa, sant nañ leen foofu bu baax a baax, gërëm nañ leen foofu bu baax a baax.
Est-ce que jàngkat yi tamit ñi ngi jéem di dajaloo ngir jéem a def benn mouvement ci Malika ñi fi nekk jàngkat yi? Est-ce que ñëpp ñi ngi jàpp benn bis boo xamante ni tàggat yonent bi yëpp ñoom ñooy àndandoo di gisante yendu, wala ñu bokk benn ngoon boo xamante ni ñoom tàggat yonent yëpp ñoo koy def? Est-ce que loolu am na fi wala amagu fi?
Boobu nag moom yaakaar naa ne moom amagu fi même, mais bu daal bëri na daal daayira yi daal, lu si ëpp moom boo demee ci daayira yi moom di nga fa taseek daanaka moom waykat yi ñu si bari di nga fa taseek ñoom. Mais comme ça ñu am benn dimanche nii di def benn ndaje bi ne boobu moom amagu fi moom. Ah, gisaguma ko bokk.
Xam naa loolu après dinaa ci wax fii saa waa ji. Waaw, moom mii xam naa dinaa ci waxtaan ak moom. Ndegam ci titulaire yi la bokk. Mu mel ni yaram yi mi ngi sedd, te xam naa ne fi mu toll nii gars yi namm nañu woy yi trop. Xam naa bu ko defee li ñu dese ci waxtu bi bariwut. Bu ko defee da ngay daal di woyaat rek. Bu ko defee gars yi accompagner la, salle bi ñëpp aw nag. Bu ko defee mu daal di neex. Bu ko defee buñ fa jógee rek ñu daal di ñëw ci dernier kàddu yi nga xam ni moom moo mujj, incha allahu rabbi. Bu ko defee ñu daal di mën a tëj jotaay bi, incha allahu rabbi. Ayca, bismillah.
بشرى لآخذ هذا الورد سالكيه من نال ونال أجرا غير ممنون.
إن القصيدة
زلم المريد أبي الإله
فيض أبي بكر آخره.
شيخني خليفة الخير والمختار من مدر سر السريرة سلطان سلاطين.
إن القصيدة
زلم المريد أبي الإله
أبي بكر آخره.
شحت الرئيس آل الحدى والبر فرقهم شيخ المسايخ في إسلام ودين.
إن القصيدة
زلم المريد أبي الإله
أبي بكر آخره.
لخشاك وقد أفلح المؤمنون الممسكون بها منا من الله في يسر وتمكين.
إن القصيدة
المريد أبي الإله
أبي بكر آخره.
والله قد أفلح المؤمنون الممسكون بها منا من الله في يسر وتمكين.
إن القصيدة
المريد أبي الإله
أبي بكر
لخشي سيخ الخاق يألو ولا يؤلى علينا فمنكر الحق في أسران ودين.
إن القصيدة
جتها مريد أبي إلا
أبي بكر آخره.
Cheikh Tidiane wa samsu intalaat ya'zan bila damaa diya wa tara aynun wa tabine قصيدتها مريد أبيل الإله خليفة ويسيخ وكم الناس تمنوا بسلوك على أسلوبي ما خدا من خاد وتيني.
إن إن القصيدة
دتها مريد أبيل الإله
أبي بكر
أتنيو دم هم الكرام
أصحاب
سولي وأرباب الغبور
أهل
والنون فمن ياتي شائع في تاريخنا فهي المنية في موري تأبل الله رب الناس
هذا كما دعوتنا
من ما نعيب به
بجاه ياسين
بجاه ياسين
بجاه ياسين
إن الخسيدتها بيدي أبي الفيد الإله أبي أوني صلى الإله على المحمود سيدنا والآل وصحبه صباح الميادين.
بكر
تهازي المريد أبي الإله ببكر أقل خاني.
Ah, fa tabarakallah, macha Allah. Ah, sëñ Babacar, tabarakallah, yow de xam naa boo moytul Maodo moom léegi ñëw far koo folli moom.
Déet waay.
Dafay fal la Malika. Ah, incha Allah, tabarakallah, mu kay tabarakallah.
Mooy kilifa gi.
Ah, Maodo nee na màgget na. Tabarakallah, yàlla na Yàlla defal la jàmm, defal la tawféex.
Amiin, amiin.
Li nga yéene ci yonent bi yëpp ak gaa yi lay aw, Yàlla suñu borom mottali leen ko ñoom tamit, incha Allahu rabbi.
Amiin.
Nii rek lay demee, bu ko defee benn par benn rek lañ koy jàppoo ba gaa yëpp mën a feeñ ñoom tamit, incha Allahu rabbi. Mu mel ni luñ dese ci waxtu bi bariwut, te xam naa ni heure baa ngi bëgg a dem, te mu mel ni waxtaan bi moom daanaka du jeex. Liñ bëgg a xam ci yow yëpp daanaka mënul jeex. Bu ñuy cof cofaat rek ba beneen indi ba beneen yoon, incha Allahu rabbi. Bu ko defee ñu daal di mortali kàddu yu mujj yi lan lay doon? Say kàddu yu mujj, sant yeeg gërëm yi ñi nga xam ni jàpp nañ ci émission bi yëpp ak télévision bi nga xam ne moom moo di Somo TV, yan ñaan nga leen di defal, incha Allahu rabbi?
Waaw, Somo TV moom yokkute ba yëg ko rek, ñaanal leen Yàlla gudd fan ak wér gi yaram. Tabaarakallaahu, Yàlla na ngeen dem ba am si ay télé télé ba Africa geeg Sénégal geeg fu ne di ko dégg daal, ñëpp di leen dégg te ngeen am si lu kawe seen njort bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di sant tabaarakallaahu tamit waa muxlisina wal muxlisaat soppe da baax nga xam ne nag ñooy sama daayira fii ci Malika, tabaarakallaahu, ànd ak man di ma tette ci lu baree bari, ñoom ñoo toog nii tabaarakallaahu. Ñoom tamit Yàlla na Yàlla may leen gudd fan ak wér gi yaram, Yàlla taxawu leen, sàmm leen, aar leen bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Am mbégte, am kontaante bu baax daal ci ñoom. Di sant dëkkandoo yi tamit tabaarakallaahu, ku ci mel ni sunu yaay Busa tabaarakallaahu, sunu yaay Asujaata, suñu yaay bëgg ceeb mala di Géy Géy, sant Géy tabaarakallaahu. Ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal Yàlla daal, yàlla na Yàlla defal leen jàmm, yàlla na Yàlla sàmm leen te aar leen, ndaxte ay dëkkandoo yu neex a dëkkal lañ tamit, yu neex a dëkkal lañ, ndaxte wax dëgg Yàlla ba ma leen xamee ba léegi rëccuwuma lu ma leen doon xamee, ndaxte tabaarakallaahu fu ma leen romb dañuy nuyoon teeg man lu rafet, waxante man lu rafet. Gis nga tey bi ma leen invité, ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen yitte yëpp ñëw ngir Yàlla ak man. Xam nga ni kon loolu rëy na. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, yàlla na Yàlla sàmm leen te aar leen, dund ba ngeen am lépp li ngeen bëgg ci njaboot yi. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko def tabaarakallaahu. Ak bu ko defee rek waaye jur bi moom tamit tabaarakallaahu ñu koy sant bu baax di ko gërëm, Haaj Malick Maodo tabaarakallaahu, moom tamit noonu. Sama gaay yi ma àndal, ñoom Seyna Jibi, ñoom Abdoul Aziz, Abdou sama jarbaat tabaarakallaahu, ñoom ñëpp, ñoom Taalaak président moom du ma ci waxaat ndax moom waxoon naa ci moom, moo nekk ne la ca koñ ba, moom sama lépp la tamit. Maa ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla defal ko jàmm daal, taxaw ko baax a baax moom. Mais li tax mu gën maa neex, Ñi ma jàngal tagg yonent bi, Serigne Ndiaye da baax moom ma la doon wax. Tabaarakallaahu, moom goro la ci moom. Goro la ci moom, moo tax nag ba ma ko jàppoon, bi ma xamaatee loolu ci moom tamit, ma gën koo jàppaat, gën koo jàppaat, ndax Ndiaye da baax, tabaarakallaahu, moom tamit def na lu ne ci man, def na lu ne ci man, tabaarakallaahu. Yal na Yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp. Doomam mi ngi ne la toog di soxna Caana Ndiaye, tabaarakallaahu, soxna Roqee, ñoom tamit yal na Yàlla def leen i mag, def leen i mag diine, mag lislaam, may leen gudd fan ak wér gu yaram lool, ak al amin sama sëriñ ba, tabaarakallaahu. Daal moo doon kàddu yi. Di sant tamit sama soxna bopp, muy sama soxna grand bële di Sëriñ Samba mi nga xam ne moom tamit, tabaarakallaahu, daanaka moo yor kër gi, ñun ñëpp yor ñu yor bu rafet. Te bu ko neexoon mën na ko cee bañ a fekk. Mënoon na ni daal ay góor la ñoo xam ne demal seen bopp, waaye defu ko, tabaarakallaahu, mu uuf ñu uuf bu rafet. Yal na Yàlla defal ko jàmm, yal na Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram, tabaarakallaahu. Tout tànk yi, ñoom maam Seex, ñoom Mouhamed, ñoom soxna Fatou, ba ci Ahmed sama rakk mu nga ca bitim réew, yal na Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram, yokk ay teraangam, may ko lépp lu mu ko uti ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man daal damaa am mbégte, am kontaante ci ñoom, ndax nekkin bu rafet lañ nekk, wax dëgg Yàlla. Loolu moo doon kàddu yi.
Tabaarkalla, yow da ngaa baax. Kon amagoo soxna, Babacar?
Ah?
Amagoo soxna?
Waaw, man nag maa ngi kii, waaye daa am ko ni ma naaxaar, daa am ko ni ma naaxaar.
Ah, war ngaa wut nag, Babacar, war ngaa wut de, war ngaa wut. Xam naa moom dinaa la njatt moom, incha Allahu rabbi, wutal la wala somo te nga ko wutal bokk. Ah, Cheikh Tidiane, incha Allah, tabaarkalla, macha Allah, sunu xol seet na lool, Babacar. Bu ko defee ñi ngi gërëm bu baax tey sant ñi nga xam ni ñoom lañ fi fekk, dañuy wayjur yi, suñu baay Ibrahima Seck imam, ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex, ak suñu yaay ji, suñu yaay xujja, ah, ñu ngi koy gërëm bu baax, ak daayira yi nga xam ne ñëpp ñëw nañ, ndeysaan, tabaarkalla, ñëw fekke si émission bi. Sant nañ leen bu baax, gërëm leen, di siyaare sa gaay yi nga xam ne ñoom ñoo doon aw, ndax njàng moom ab aw moo ko yor. Te gaay yi dégg naa leen ñoom fa ñu fa tabaarkalla. Di siyaare bu baax nag ak a nuyu Maodo, moom sama xarit la, moom sama kilifa la, sama xarit la, ñu yàgg lool, xam ni dañuy tasante ci géew yu bari. Mu nekk nit ko oyof, nit ku modeste, ah, nit koo xamante ni moom yonent bi dong ko ñor. Moom lu waaye di mën di wax daal te waxoo ci yonent bi, moom xolam du sedd. Mel ni bi ma ñëwee rek ba dugg ci salle bi fekk ko fi rek, sama xol daa gën a sedd. Waaw, ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal moom it mu nekk oustaz, di jàngale, di yëngu ci diina ji, ba pare nekk imam, ah, nekk tàggkat yonent bi. Mu mel li mu boole moom jëmale ko ci diina ji daa bari. Yàlla na suñu borom defal ko ci jàmm ba boom ci am benn gàllankoor, ba lim ciy séentu yëpp di ko ci bëgg, suñu borom defal ko ci tawféex ak lu kawe njortam, waaw, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tubaarkalla, am na solo lool. Ba tey mbokk yi, ñoo ko déggandoo, seen émission Ndajem Yonent bi la woon. Tey ñu ñëwoon Malika, seet si woon kenn ci doomu Malika, muy Serigne Babacar Seck. Ñu seet si ko, dégg ngeen li fi xew yëpp ci waxtaan, ci ni mu tàggee ak yonent bi ak ay jaar-jaaram. Mel ni li Olof Njaay naan, lu neex du doy, ñu ngi koy dox fii ba beneen yoon. Xam naa ni dinañ ko jàppal beneen bés boo xamante ni ci lay gën a yaatu. Bu ko defee ñëwaat seet si ko, àndaat ak moom ci yonent bi, incha Allahu rabbi. Ndajem Yonent bi la woon ak seen émission bi ak seen télévision bi nga xam ne moom moo di Somo TV. Ñuy sant bu baax, di gërëm ñi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon ci bagage yi, jàpp ci ba mu yemb nii. Mel ni ñi ngi siyaare bu baax Cheikh Somo nekkoon ci caméra bi, soxna Kiya mu ngi ci beneen caméra bi, di siyaare Mbay moom mu ngi ci beneen caméra bi, Caatu Somo ñu ngi koy siyaare bu baax, Caat, di siyaare képp koo xamante ni jàpp nga ci liggéey bi ba mu yemb rek. Waa Somo TV, mu mel ni nii la rek, saa su ne dañuy fay fekk ñi nga xam ni ay xale la.